Déjà liñ ci mën a wax mooy man jigéen ñi laay blâmer quoi. Man dama naan ci ñoom la commencé, ñoom ñoo créé loolu ba ñëpp adapté wu ci léegi. Parce que li njëkk mooy da ngay am kenn mu bëgg la, yow sax nga xam ne bëgg na la, say parents aussi xam ko, muy sonn ci yow guddi ak bëccëg. Mais da ngay génn rek na comme kii bëgg na ma, du ma rëcc. Léegi da ngay jéem a créer beneen amour. Amour bi ngay créer nag, li nga ci bëgg mooy ku lay sonal, di la saaga, di la bule, di la kàjji. Yow kooku nga ci soxla. Mais ki nekk nit di la conseiller, di jël alalam di la jox, kooku dof nga ko jàppee. Bu lay woo sax nga ne sama dof baa ngi nii, alors que moom moo la bëgg, mooy sonn ci yow. Léegi nag kooku su demee ba retrouver loolu, day xam ne man mii kii musuma bëgg, sonnoon, sonn naa ci moom. Léegi moom dootul wóolu kenn. Ku mu gis ku nekk day jàppe ne kooku dafa infidèle. Day déjà moom it day jël jikko boobu def ko méthode. Loolu moo jur infidèle.
Voilà, ñoom ñi koy def, xaw ma ban vise lañ ci am pour di dund infidélité, am jëkkër am far, wala yow nga nekk góor am soxna bàyyi ko sa kër, nekk ci mbedd bi, nekk ci xale yu ndaw yi.
dem ci keneen,
Moom ban importance la am? Te en fait diine nanguwu ko, diine nanguwu ko, parce que Yàlla daf ñu ko aaye, la fornication, c'est pas bon. Man jànguma, mais d'après les dires nee nañ dalay delloo ginnaaw de un, te dinga ci am bàkkaar sa digganteeg sa borom. Te loolu yaakaar ne bépp jullit kuy julli rek war ngaa ragal loolu. Man de xawma keneen, mais man dama ko ragal.
Waaw, sama gis-gis moom si infidélité moom bëri na quoi. Instant bi moom bëri na si town bi. Waaw, infidélité bëri na fi trop. Waaw, te xam nga lu yàq la daal, nekkul luy defar. Parce que boo xoolee problème yuy xew lépp, yooyu ñoo koy waral. Gars yi ngay gis ñuy xaru yooyu noonu yëpp, loolu moo koy waral. Xam nga nekk na loo xamante ne moom, ah, man moom su ma si mënoon dara moom, wax dëgg Yàlla dinaa si, waaw, dinaa si def lu ma si mën daal. Mais xam naa ne moom instant bii nii moom du yomb. Te ñun sax lu gën a garaaw mooy fii nii ñun Sénégal dafa am lu ñu gëm quoi. Waaw, ñun diine lañ gëm, xam nga, yaraat teggin, ñun loolu dañ ko, waaw, suñ borom moo ñu ko dimbalee daal. Waaw, léegi infidèle dafa nekk la nga xamante ne ñun ak moom bokkuñu jëm-jëm da bokkuñu yoon daal, bilaay.
Ah, wax dëgg fa neex Yàlla de, infidélité de moom baaxul. Jigéen bu koy def na ko moytu. Na seetlu naa sama moroom jigéen ñi moom en général, du ñëpp nag, waaye bari na. Am na ñoo xamante ne moom dinañ yor ñetti far, dinañ yor ñetti far. Kenn ki di leen ne sama dox bi la, kenn ki di leen ne sama maraankat bi la, kenn ki moom lañuy naan moom lañ bëgg. Te boo seetee ba ci biir, kooku ñuy wax moom lañ bëgg, moom moo leen di trahir, moo leen di def lu leen métti. Au général nag li ñuy naan sama dof bi, kooku moo leen di gën a bëgg, di jël xaalisam di def ci moom. Ndax xam nga ne instant bi jamono bi dafa métti. Boo nobulee doomu jàmbur, danga koy bàyyi mu dem, mu dem xooli leneen, nga xooli leneen. Ndax mënoo ne danga nob doomu jàmbur di lekk xaalisam, moom mu ko di ko nax, moom mu nekk di ñakku naaj bi tàng mi nga ci liggéey waa fayee ko, ñëw nga dem jox ko sa gel bi, te gel bi nobbu la. Xam nga loolu tamit neexul ci xol. Nga sa xel sa gel bi jékki-jékki bàyyi la, du neex ci xol. Dëgg fa ne jigéen bu koy def moom na ko bàyyi, ndax loolu baaxul.
Ku nekk léegi wóolootul kenn. Yow da ngay am ki nga bëgg sax, mais doo ko wóolu. Ndax lu tax doo ko wóolu mooy day def benn faux pas bu ndaw rek, sa xel jox la infidèle. Léegi yow day dem ba jikko boobu da nga koy continuer. Man loolu laa gis que ne moom moo indi li tax ba léegi kenn wóoluwul kenn. Fii amul kenn ku tax na wóor naa kenn. Borom jabar yi sax seen jabar yi di liggéey, wóoluñ seen jabar yi.
Non, dinaa gis nag ñi am jëkkër am far, wala nga nekk borom kër nekk ci mbedd bi aussi, loo war a jox sa jabar génn joxe ko ci mbedd bi, te nga bàyyi sa njaboot ci kër ga, wala sàmba àllax mun a toppatoo sa gel te mun a toppatoo sa jabar. Loolu yëpp tamit ay inconvénients la aussi.
Ñi di am jëkkër ab far, bu fekkee am na, nañ ko bàyyi, ndax Yàlla moo bëggul koo xamante, surtout ñun ñi jigéen ñi xam ne Yàlla dañoo baaxee lu bari. Xam nga ñun dañoo am ay valeur, am jikko yu bari, mais jigéen ñi di am far moom, am jëkkër am far moom, wax dëgg fa neex Yàlla, conseil wu ma ko benn jigéen.
Am jëkkër am far tamit dafa am ay conséquences yu ko andi. Beneen bi tamit dinañ la marié koo xam ne bëggoo ko. Léegi ki nga xam ne bëggoo ko moom, yow boo demee ba sëy sax, da nga ko sëy rek pour benn affaire comme parents yi, wala da nga ko sëy pour mbokk yi, genre yooyu. Léegi alors que kooku bu amee distance ak yow rek, da ngay dellu xëcc ca la nga nekkoon. Te am na gars yoo xam ne amuñ liggéey, boo amee xaalis di leen jox, dañuy ñëw, dañuy ñëw, ah, dañuy ñëw. Déjà léegi loolu mooy yokku li nga xam ne mooy yàq-yàq yooyu noonu.
Parce que tey nag gëm Yàlla moom dafa amatul léegi, kenn defatu ko. Boo ci nekkee sax doo ci yàgg, da ngay nekk xam ne lii du dem, nga di wàccaat ñëw ci beneen yoon bi. Li waral loolu moom mooy dëkk bi, changement bi mu am rek. Changement bi mooy li ëpp mooy ñàkk liggéey bi fi am. Gis nga ni mu demee, ñàkk liggéey nag bu nekkee ci yow, ku la woo imposé la sa ngor moom, wax dëgg Yàlla da ngay bësanteeg moom rek, waaye ci dem nga jëm.
Non, man damay naan si borom kër yi la, ndaxte yow borom kër mën nañu laa may soxna mu toog fii di la xaar, di la muñal, yow nga nekk extérieur. Te góor nee nañ góor rek la, te yow nekkee woon noonu rek ne dangaa toog jàpp sa njàmbur. Te ku nekk dangay soxla sa bopp, ndax ñun ay être humain kese lañ. Yàlla mi ñu sàkk sa xam nañ ne ku nekk dangay soxla sa bopp. Moo tax ñi nekk extérieur aussi dañoo war di bàyyi xel seen soxna yi. Boo toogee quelques mois nga ñëw, parce que ñi nekk bitim réew aussi ñoom ñooy pousser à ce que seen jabar yi di dem di def di njaaloo ci mbedd bi, ñoo leen ko siy pousser, parce que di nga dem ba un certain moment dootoo mën a retenir. Il faut nga génn ci mbedd bi def loo xam ne neexul suñu borom. Ñoom tamit nañ jàppale seen soxna yi rek, ñu bañ a def bàkkaar boobu, parce que bàkkaar bu metti la si man sama gis-gis, lu metti la, ndax bu ëllëgee xamoo nooy jàkkaarloo suñu borom naan ko lii ma doon def, lii moo taxoon ma koy def. Explication yi loolu yëpp dañ ko wax di soox.
Sama mbokk jigéen ñi, ngir Yàlla war a suuli, bàyyi leen infidélité bi. Infidélité bi metti na trop, mais tamit góor ñi kenn rawu leen.